Mbokk yi ànd ak MMD Média, asalaamaaleykum. Képp koo xam ni mus nañu ko verbaliser, fayloo ko xaalis mbaa ñu téye ko lu toll ci benn minute ndax dafa takkul masque, war naa taxaw tey réclamer ñu delloo ko xaalisam. War naa jàpp ni kooku ñuy sonal, ñi koy sonal gënuñu ko doon ay patriote.
Je peux enlever ça. Je peux enlever. Je peux enlever. Ça étouffe là. Mbokk yi.
Est-ce que kon ñoom xam nañu ni kilifa yi yenn saa yi ñu teg askan wi loo xam ni mënuñu ko, antanuñu ko? Bu fekkee ñoom ci seen wàllu bopp duñ ko mën supporter ndax conditions yi du mate. Bu fekkee da ngay def benn discours wala benn déclaration, nekk ci salle bu yaatu lool, bien climatisé, kenn xatalu la, kenn sonalu la, nga takk masque boo xam ni mënoo ko takk lu ëpp quelques minutes ndax daf lay étouffer, daf lay fatt. Ñuy jàpp ay nit di leen verbaliser parce que dañu toog ci seen oto ak seen ay vitres, mais forcé la ñu takk ay masque. Forcé ay nit yu nekk seen béréb liggéeyukaay yu tëju, enfermé wu, ñu takk ay masque, donte wóor na leen ni am na place yoo xam ne nit ki mun na fa nekk mucc. Loolu ay leçon dong lay joxe ci ni bari na lu ñuy digal te ñoom defuñu ko. Déplacement bi metti na lool tey ci ñi nekk ci kaw gi. Xam ngeen ni ñu ngi ci jamonoy cooroon bu ñoo xomm, asamaan saa ngi commencé soppeeku, kenn umpalewu tàngaay wi nekk ci dëkk bi. Ba léegi solution amagul ngir baykat yi mën a ñibbi ci seen ay dëkkuwaay. Jamono ji ñu nekk, ñu ngi wax jiw, ñu ngi wax jiw, fokk ñu sérieux. Donte dañuy jaay kilo gerte 25, jële ko 37 comme ni ñu ko annoncé, du loolu mooy solution. Kiy bay war naa ruuc, war naa defar ay jàtteem, waaye jiw boobu ñu wax noonu, kan lañu koy jox ak ñan ñoo koy joxe? Yéen a ngi fàttaliku daaw discours ak déclaration bu am solo bu rëy bi fi Moustapha Cissé Lo defoon ci kanam Assemblée nationale, muy maguy bi nga xam ni am na ci séddale jiw bi, ñiy jot ay quota yu ngand ci wàllu jiw te du egg ci baykat yi, di ko jaay homme d'affaires yi, ñooñu di ko transformer ni mu leen neexee, wala ñu koy jaayaat ak njëg gu leen neex, wala ñu koy xolli di rakkal buuse bi, jëfandikoo xottu gerte yi, jaay kemb gi njëg gu cher baykat yi ba duñ ci mën a jot. Loolu lépp ay jafe-jafe la. Mbubb nag fii ak doo jékki-jékki di ko natt, waru koo solal keneen, wala bu dee boo ko nattee mu ñaaw ci yow, waru koo solal keneen ndax du rafet ci moom. Ngir foog ni li am daaw ñu koy mbambante ci wàllu séddale jiw, maguy gi ci am, seen xel dina dal. Ngir foog ni li xew bëkk démb ci tuuma latante ci ceeb bi ñu dajale ngir jënd ko muy dund, ñu jëmale ko ci nit ñi ndax li leen coronavirus bi njatt, loolu coow dina leen bàyyi ak yéen yaakaar ngeen foog ni séddale jiwu ci kaw gi dina tegu ci yoon comme ni mu jaadoo. Dina def ci yéen yaakaar sàmmkat yi, ngeen foog ni di ngeen am aliment de bétail bi doy sëkk di leen dimbali ngir seen ak jur. Ubbi nañu marché luuma yi, waa Kaolack ñu ngi jooy jamono ji, ndax bu ñu demee ci luuma yi du ñu gis kenn ku jënd ci ñoom wenn nag wala wenn xar, parce que nit ñi jënduñu ndax amuñu lu ñu jënde. Ñu nekk ci réew moo xam ni dañoo toll ci ay jafe-jafe yu doy waar. Baykat yi bayiwuñu, sàmmkat yi amuñu lu ñu xonte, ñu ngi wanteer seen jur te gisuñu sax ku ko jënd. Boucher yi jëkkanteetuñu jënd gàtt yi ndax seen njaay sax doxatul. Sénégal nit ñi lekkatuñu ndawal, dañoo sonn lool. Ba kañ? Bi ñuy joyal ay ndimbal di ko jëmale ci ñi seen loxo jotu seen ginnaaw, dañu gis ni ci fi ñuy bind, fi ñu war a bind ñi ndóol, dañu fa bind ay jabar ak ay mbindaan ak ay doom yi ñu ndóolul, ndax ñoo am accès ci bind liste yi. Au lieu ñu bind ñi ko yeyoo, ñi ñu war a sarax, ñu bind ci seeni ay njaboot. Lekk fuuf, lekk fufet, ñàkk a doylu googu nekk ci jikko yi ñi ñu foog ne ay kilifa lañ, gàccale ci Sénégal. Am na yenn image yoo xam ne du respect mukk ci Sénégal, mukk ci at, ndax même bu fekkee da nga étouffé wu.
Sa bakkan dafa fat ci ay masque, te ñu jàpp ay téeméeri téeméeri nit ndax takkuñu masque. Nga nekk sa oto, ñu wàcce la, fay loola 600 ndax takkoo masque. Yow nga nekk ministre de la République, masque bi nga takk quelques minutes ci salle climatisée daf lay sonal ba da nga koy tekki. Nga exiger nit ki toute la journée ci ay masque ndax ni da nga leen di sàmm, mais ci nan? Joxu ko mu lekk, joxu ko mu naan, nga sàñ gémmiñam, te yow mënoo dund moom li nga ko teg. Te muy nit ngay nit, mu ñuul nga ñuul, li muy làkk ngay làkk, ngeen bokk fi ngeen di dund, environnement bi ngeen di dund, yoonu réew bi leen tënk nekk benn. Ci charte yi lañu ni ñii dañuy jiitu ñi ci des. Yow mi jiitu, charte boobu jàppandalal la, nga teg nit ki yow loo dul tegoo. Ndax lan? Faw ñu génne nit ñi ci yenn doxalin yu manque valeur yi nga xam ni day tax ñàkk nawluwante bi du am ci suñu diggante. Doxalin ci askan di ànd ak rigueur ak sérieux, wegante, joxante cër, te bàyyi walla xel ñi nekk ci ginnaaw. Bu ngeen ko yëgee ak boo leen ko yëgul, yéen kilifa yi, na ngeen jàpp ni askan wi ci kaw gi sonn nañu, askan wi ci kaw gi jaaxle nañu, askan wi ci kaw gi amuñu wéeruwaay. D'emblée, faw ñu globaliser lépp, muy li ñu nekk ci kaw di def, comparé ko ak ñi nekk ci kaw, ci kaw gi. Ñi nekk ci kaw ak ñi nekk ci kaw gi du benn. Ñi jiite réew mi ak ñi nekk ci kaw gi, te ñuy benn Sénégal, di benn Sénégalais, di wenn xeet, war a bokk lenn, seen statut, seen situation wuute ci façon boo xam ne moo tax ñuy wax ñi nekk ci kaw ni leen génneeku leen. Ñi nekk ci kaw gi sonn nañu, jaaxle nañu, xiifa nga fa, ndóola nga fa, ñàkk dëgg, ndóol dëgg moo nekk ci kaw gi, tumuranke dëgg moo nekk ci kaw gi, rafle dëgg nekk ci kaw gi. Boo leen ko yëgee ak boo leen ko yëgul, mun nañ leen ci indil ay firnde, ay image yu leer naññ yuy wane ni kaw gi ñàkk ak ndóol dëgg fi nekk. Ba tax na bu leen xool jiw yi ngeen di séddale ci kaw naan joxe nañu temps ci jiw, bu leen xool milliards yi ngeen ni moom ngeen di subventionné jiw yi, c'est pas important. Ndax jiwu wegg na ci ñi ko war a jiw? Ndax ñi ko war a jiw am nañu tool yu ñu ko jiw? Ndax def nañu ko à temps ngir génne seen bopp ci ak ndóol? Système bi nguur gi di doxale ak baykat yi fii ak soppikuwul, baykat yi ci kaw gi dañuy gën a ndóol, dañuy gën a tumuranke, dañuy gën a sonn, dañuy gën a jaaxle. De grâce, li monsieur Badiane wax itam faw ñu répété waat ko. Système bi ñuy def ba jàngalekat yi dem ci l'école yi, nañ def même système bi jàppandalal xale yi kaw kaw yi ñu dem ñibbiwaat. Nekk gi fii ci Ndakaaru metti na, ñàkk dem julli ji metti na. Trouver leen solution, trouver leen solution ndax xale yi jóge ci taax yi dellu ci tool yi bay ru jot na laa wax. Jaa ngeen jëf ci ànd beek MMD Média. Toujours point yooyu mooy li ñuy gën a intéressé, ndax dañu leen di fàtte: baykat yi, sàmmkat yi, ndongo daara yi ak ñi ñàkk ñeek ñu ndóol ñi, ñu leen di fàtte saa su nekk. Te ñu ëpp ci ñi composé population bu Sénégal ëpp nañoo fàtte. Abonné leen suñu chaîne di jot suñu ay vidéo. Yaa ngeen jëf.